Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Fu mel ni xasida bi ci bisu gaaw bi la ko bind, waaye ca alifu asabtiga axrij idaka sarmadan min rahmatik walintaqam minhum bi abqa niqmatik. May ubbi ko ci leer yii di sa waxi maam ngir wax ci yow. Dama gëmul ku dul sa maam. Dëgg la, xañ na matuma ci yow seede, waaye li may wax nag day lu ma seede. Li nga ma defal ci njabootu ku tedd ki taxul may wax, doole naa cee am barke, te it sant naa la cee nu ne nu ne nu ne, yemuma ca, waaye di ko waxe fu ne. Bi nga gëmee ku tedd ki ba noppi, bokk ci calala gi itam ba noppi, dolli ca tudd al Abdu as-Samadi, sa way jur wa tudde la almuridi, ndax Abdul Samadi moom mooy almuridi samad rek. Nga deñu réer ba noppi xàmmee ràññee, moo tax sa baay yëpp dañu la ràññee. Ba yoon wi amee ab télé muy Lamp Fall te ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall, beneen télé amaat di Touba TV, ñetteel ba ñëw ginnaaw Touba TV muy waa Hizbu Tarxiya di Almuridiya, ñeenteel bi ñëw nag doon As-Samadiya. Ñépp ci war a abonné, réew mépp, waxuma murid yi rek de, télé bi ñépp. Assalaamu ala man ittabaal huda.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu dee da ngeen bëgg a télécharger seen application bi nga xamante ni mooy As-Samadiyya TV, bu dee iPhone ngeen yor, da ngeen a dugg ci Apple Store. Bu dee Android ngeen yor, da ngeen a dugg ci Play Store. Waaw, bu ngeen duggee ci Apple Store bi, ngeen dem ci barre de recherche bi, ngeen bës As-Samadiyya TV, moo ngi noonu ci kaw, ngeen bës télécharger ko, ngeen taaxirlu tuuti, mu daal di ñëw, ngeen bës ouvrir, ngeen gis ko noonu muy As-Samadiyya TV. Bu ngeen duggee dina leen wan accueil bi. Bu dee da ngeen bëgg a dugg ci fi nga xamante ni mooy télé bi, mooy As-Samadiyya TV, da ngeen gis en direct lépp lu fay xew.
Dañ ko segg
Waaye bu dee da ngeen bëgg a dugg ci chaîne YouTube bi, ngeen bës ko, gis lépp tamit lu fay xew. Waaye bu dee da ngeen ko bëgg seetaane ci Facebook bi, ngeen connecté wu. Kon moo nekk noonu, mu nekk As-Samadiyya TV.